Bi lii la soxla woon. Ngeen bàyyi waxu Marème Faye Sall, ngeen bàyyi waxu Mansour Faye, système bi orienté leen, ngeen ñëw ci yaayu Fatima a été convoqué, yaayu Fatima a été convoqué, yaayu Fatima. Leneen li may wax mooy ci cas yaayu Fatima. Yaayu Fatima dañ ko convoqué. Pour man, su ma gisee ndeysaan, dama am lu ma naqari tey. Ndeysaan, yaayu Fatima nekk nit ku baax, jigéen ju baax. Li ma naqari mooy waxoon naa ko fi démb rek ci live bu Linguère, te tey dinaa ko waxaat. Xam nga patriote yi aussi da ngeen di bàyyi bëgg buzz, bëgg man la, bëgg live, bëgg TikTok, bëgg télé. Man ñaata yoon lañ ma invité émission télé, rajo, site internet, dew ma. Ñi ma gën a jege xam nañ ko, tey rek moo mujj. Ñaata yoon lañ ma invité ay site, ay plateau, ay télé, ay chronique, dew ma. Ñi lay invité ñu ci gën a bëri xamuñ dara. Ngeen baal ma àq ci télévision yi, site internet ki lay posé question xamul dara. Plateau bi boo demee yaa ko def, def na ko, yaa tooñ kii, xamul dara. Émission yi bidon, présentateur yi bidon, animateur yu bidon, lii moo am ci média yi. Ça la vérité. Combien de fois samay frère xam nañ ci dara, samay sœur. Quelques émissions laay def, mooy xanaa émission yi ma mujjee def Feeling Dakar ak Kéwoulo, Feeling Dakar ak Kéwoulo ak Walf, fa laa def ay émission. Mais site internet yu bëree bëri, ay présentateur chaque jour: commando Baye, damaa bëgg nga ñëw, commando Baye, damaa bëgg ñu wax géopolitique mondiale, damaa bëgg wax nangam. Man la waaw, suba nga woo ma, ma ne ko, ma ne la sëñ bi, soxna si, mënumaa ñëw, man nekkuma ci ay teesante. Patriote yi, bàyyi leen di rëy làmmiñ, di bëri wax. Fii ñu gën a jaayante ci combat bi, gën a xeex ci combat bi, kenn xamu leen te pekk lañ def noppi. Waa Ziguinchor bu ñu doon fal ñu gën a jaayante ci combat bi mooy waa Ziguinchor, ñoo jël numéro 1, waa Ziguinchor. Te du ngeen dégg sax benn booy bu dëkk Ziguinchor ñëw ci plateau Dakar yi, télé yi, naan bu ñu barricadé, bu ñu defee barricade fii, bu ñu defee Ousmane Sonko. Mais booy Ziguinchor yi pare nañ ci combat bi. Te pourtant booy Ziguinchor yi, lu ñu liggéey ci projet bi, amul kenn ku ko liggéey ci Sénégal, amul. Te doo leen gis ci ay média, ci ay plateau ñu génn di wax waa Ziguinchor, te ñoo ëpp fit, pare pour dee waa Ziguinchor yi. Quelques boy ngay gis fii, booy yu dëkk Dakar, Thiès, Saint-Louis, quelques-uns Mbacké, Touba, di bandi bandi lu ci média yi, ñoo def lii, ñoo def nangam, projet bi ñoo ko def, di fen, di duul, di dajale ci ay plateau télévision. Ah, Bawol laa dëkk, Mbacké, Touba, ah, Dakar laa dëkk, pros nangam, projet bi ñoo ko def nangam nangam. Fekk Yàlla xam na ne ñu ci gën a bëri ay buqaat lañ, liggéeyu leen dara ci projet bi, jaayante wu leen ci projet bi. Ñu leen ëpp fit junni yoon jaayante nañ ngir Ziguinchor ak Kër Massar, te kenn déggu leen. Les vrais combattants kenn xamu leen, kenn déggu leen. Kon donc arrêté leen di wax di loo xamante ne xamu leen ko, maîtriser wu leen ko. Yaayu Fatima nag convoqué nañ ko, dina dem mais day ñëwaat. Mais li ci ëpp 90%, ma wax leen ko tey, mooy nekk focus leen ci Marème Faye Sall ak ci Mansour Faye, bu leen kenn distraire. Lépp ay diversion kese la, lu leer nañ ñi laa leen di wax, lépp ay diversion kese la pour ngeen fàtte Marème Faye Sall ak Mansour Faye Sall. 99% lépp ay diversion la. Mais dama ne fu ngeen braqué woon toute la journée démb ba tey, yéen a ngi braqué ci Marème Faye Sall ak ci Mansour Faye Sall. Ñu convoqué yaayu Fatima, yéen ñëpp ngeen changé statut yi, changé nangam, mais parce que lii la gars yi soxla woon ci yéen, ils l'ont eu. Moo tax ma ne le système est toujours là et le système est là encore de plus. Bale bi dafa war a set. Bale bi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bale bi dafa war a set. Jamono heure ji, heure bii ci gouvernement Macky Sall, kenn ñemewul convoqué tiktokeur Macky bu dàq saaga, kenn du ko convoqué. Militant Macky kenn du ko convoqué. Te pourtant Macky lu ne def na. Mais pourquoi ñi nga xamante ne tey ñooy protéger le projet, di jàppale Diomaye, jàppale Sonko, ku wax rek gars yi xàcc la? Mais parce que c'est le système, sont les éléments de Macky, c'est le système. Kan moo ñeme woon di convoqué koo xamante ne saagawul? Te chaque jour ngeen gis Abdou Nguer taxaw di daggal di saaga. Mais xanaa gars yi bu nekkee ne ay internet wala réseaux sociaux, mais lu tax convoqué wu leen Abdou Nguer? Chaque jour ngeen gis benn chroniqueur, barke démb la booy Lawbe Gadiaga, Badara Gadiaga taxaw ne képp kuy saaga Sonko mooy sa baay. Mais yéen ñiy convoqué, lu tax convoqué wu leen Badara Gadiaga? Abdou Nguer chaque jour mu wax lu xotteeku, mais yéen ñiy convoqué, lu tax convoqué leen Abdou Nguer?
Chroniqueur APR yi chaque jour ñu wax lu xotteeku, mais parce que ce sont les éléments de Macky qui sont à l'intérieur du gouvernement. C'est la vérité. Bale bi setut, te tant que bale bi setut, wallahi lazim ñun patriote dañuy sonn. Bale bi yëpp ci ñun lay tourné waat. Kon patriote yi, soyons unis et fermes, soudés, ngeen jóg taxaw. Bu laajee xeex ñu xeex, ñu soutenir képp patriote. Man li ma waxoon ci Khalifa rappeur rek laay waxaat. Khalifa rappeur bu ñu ko fi jàppee, ma gis ay patriote taxaw di taal live di saaga Khalifa rappeur, ci laa leen wax ne vous n'avez pas compris le jeu. Ay patriote taxaw di Khalifa sax, même bu nekkoon Khalifa rappeur moo tooñ, yow ngay patriote, Khalifa rappeur di patriote, mais jàppale ko, protéger ko, aar ko. Bi gars yi pare ci Khalifa rappeur, ci yow la ñu jëm. Foog nga comprendre double jeu bi. Booy jóg ay Khalifa rappeur nangam, suba ci keneen, gannaaw suba ci keneen, parce que c'est le système qui est là. Kon soyez unis les patriotes, doon leen benn les patriotes, nekk leen ci ginnaaw sentinelle, jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàppale Sonko ak Diomaye pour le projet mën a réussir. Parce que attention les gars, terrain bi waa APR ñu ngi koy occupé de, xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamu leen ko. Terrain bii nii booy APR yi ak kuluna yi ak nangam ñu ngi koy commencé occupé. Les kuluna ñu ngi commencé occuper réseaux sociaux yi, plateau télé yi, APR. Te bés bu kuluna yi jógee, te kuluna yi gars yaa ngi leen di may doole, les kuluna et les gangs de Macky. Soyez en alerte les patriotes. Lu leer nañu laa leen di wax. Soyez en famille les patriotes. Même bu ngeen gisee seen benn morom patriote juum def erreur, ñu convoqué ko, jàppale leen ko te Yàlla tax, dooleel leen ko te Yàlla tax. Mais combattant soldat kenn du ko saaga, kenn du ko bàyyi. Nan ngeen mën a nekkee benn combattant, benn soldat mu nekk di leen xeexal, am doole, ñu convoqué ko wala ñu jàpp ko, ngeen taxaw di ko saaga? Réveillez-vous les patriotes, soyez unis encore. Te ba léegi le système est là pour vous divertir, le système est là pour vous diviser. Ñaar yooyu mooy seen rôle. Dinañu diviser, dinañu divertir. Ils sont capables de tout. Ñu ngi fi pour diviser ñu entre patriotes, ñuy saagante ndey, di xuloo, di xeex. Mais ñu ngi fi aussi pour divertir ñu, ñu bañ a focus, ñu bañ a focus. Ah, te ñun ñëpp Ousmane Sonko moo tax ñu toog fii, projet bi moo tax ñu toog fii. Ñun ñëpp Ousmane Sonko moom la ñuy nooyee. Ñun ñëpp a gëm Sonko. Kii waxee na le Sonko la gëm, kii analysé na le Sonko la gëm, kii toog fale Sonko la gëm. Ñun ñëpp lu ñu boole fii mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Kon donc il faut que ñu dawal degré de compréhension suñu biir, ñu ànd di focus, di jàppante, di booloo, di doole, di joxante loxo, parce que billaahi wallaahi gaa yaa ngi ñuy diviser te gaa yaa ngi ñuy nelawal. Convocation yaayu Fatima, yaayu Fatima dina dem te dañu koy bàyyi. Mais tey journée bi ngeen perte ci réseaux sociaux yi, waroon wax ci Mansour Faye, waroon wax ci Aliou Sall, waroon wax ci Mame Mbaye Niang, waroon wax ci nangam, mais parce que système bi lii la soxla woon, système bi lii la soxla woon. Parce que démb, xoolal démb nu ngeen jëlee woon affaire u Marème Faye Sall bi, mais tey da ngeen ko bàyyi carrément, mais parce que système bi lii la soxla woon. Ngeen bàyyi waxu Marème Faye Sall, ngeen bàyyi waxu Mansour Faye, système bi orienté leen, ngeen ñëw ci yaayu Fatima a été convoqué, yaayu Fatima a été convoqué, yaayu Fatima a été convoqué. Parce que le système moo lay téye di la manipuler à heure bu ko neex la lay manipuler, heure bu ko neex la lay divertir loo. Mais yow doo ci bàyyi sa xel. On te manipule, on te divertir, nga ne ah attention, eh kii lan la def, dafa tooñ. Mais lan la def fu yaayu Fatima lan la def? Deful dara. C'est-à-dire il faut qu'on soit un peu ferme et uni. Même bu nekkoon sax dafa def, mais yow bu ko lijjanti. Même bu nekkoon dafa def, mais yow ñi def ñoom la ñu war a jàpp. Mooy ñi sàcc say milliards, ñu nga war a focus yow patriote. Ñi sàcc sa alal ñoom nga war a focus. Ñi sàcc sa suuf, sa terrain, ñi sàcc sa xaalis, ñi détourné say milliards, yow patriote, loolu moo war a nekk sa combat. Loolu moo war a nekk sa combat yow patriote. Tey bu ngeen xoolee tey Ousmane Sonko, ñaata autorisation la wax tey, la demandé tey pour ñu arrêter construction? Te tey patriote yi waroon ngeen ci wax. Ñaata yoon la demandé li sit yi nga xamante ne gars yi dañu ko sàccoon yëpp ci suuf? Tey Ousmane Sonko wax na ko pour ñu arrêter ces constructions là. Kon Ousmane Sonko mu sell bi mu ngi avancé di liggéey. Te pourtant tey waroon ngeen wax loolu dans les réseaux sociaux, ngeen promouvoir de tey conseil des ministres li Ousmane Sonko wax ci li nga xamante ne mooy site yi nga xamante ne tey dañoo autoriser lépp ñu arrêter construction yi. Tous ces sites là, Ousmane Sonko dafa autoriser ñu arrêter tous ces constructions.
Mais j'ai publié ça sur ma page Facebook. Kon tey yéen loolu ngeen waroon focus. Encore de plus, soyons unis, ñu doon benn. Les patriotes, Youssou, merci pour les cadeaux. Ñu dem vers l'essentiel, les patriotes. Ngeen bañ a nekk ci ay saagante, tësante, diw moo def, diw nangam, diw moo. Fii kenn deful dara, fii kenn kese mooy def, mooy Macky Sall. Macky Sall moo ñu rey, moo sàcc suñu alal, moo ñu jaxase, moo sàcc suñu xaalis, moo rew Fulbert Sambou, Didier Badji, moo rew 80 Sénégalais yi, moo détourné suñu milliards. Fii kenn deful kenn dara, Macky Sall moo def Sénégal. Loolu kese la, loolu moo war a nekk seen combat. Ah,